Ñu ngi leen di nuyu lu bari, Oustaz Soxna Gueye yaag délégation bi nga àndal ak sëñ Naar Mbaye ak Soxna Njaay Njaay Kàddu ak mbokk yi nga xam ne yéen a bokk groupe bi yëpp. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci teewaay yi nga xam ne yàgg na lool jaxasoo gi, waaye nag panel boobu ngeen bokk da koo gën a fetliwaat. Nee na ngeen bàyyi seen yitte yëpp teew fii, te doomu aadama moom lu mu la may ci waxtu dafa doy sëkk, lu mu néew néew, rawatina nag fi jamono toll. Kon nag ñu leen sant lool ndax taa dafa seer. Loolu mooy fi mu ne ñu ne àdduna bu àlaxira boo la laajee li ñu gën a bëgg day ñëw àdduna lan bëgg donte seen saala. Kon nag nit ki lu mu dagg ci waxtoom jox la ko, wax dëgg Yàlla loolu kawee na njort. Te sa diggante ak sëñ bi dafa yàgg lool, wax dëgg Yàlla, ndax yàgg nañ ànd di ñëw ci conférence boobu nga def foofu. Kon bu ngeen déplacé ak délégation bi nga xamante ne bi lépp mi ngi sooxee ko ci rajo Jant ba, waxtaan nga fay def, mu jur pour lu coppee dem ba du groupe ngeen ci jàngale diine. Yaa naa équipe bi képp ko xam sëñ Thierno xam ne saa yu xëyee dana ko dugal ci groupe bi bëree bëri, ñi ay wàlloon yëpp dana leen ko jël PV envoyé leen. Loolu nag wax dëgg Yàlla ab jàngale la, te doomu aadama moom lépp lu baax lu nekk ko reeteet tuyaa ba jang ci am, yow mi koy déglu, yow mi ko def ama ko ci. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax ngeen jël seen alal it def ko ci bis sëñ Matar Mbaye Kéré bi nga xam ne amul lu dul moom, nga xam ne Seexul Xadiim moo ko joxoon ndigal 1914 mu sanc dëkk bi. Dëkk bi daa bokk ci dëkk yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo joxe ndigal ñu sanc ko. Fii boo doon war Tuubaa gi ñeent la ciy doon: Daaru Karim, Usnul Maham, Ndindi ak Kéré Mbay. Yi des yëpp sëñ Tuubaa ginnaaw sëñ Tuubaa ko sëñ waaye joxewu ci ndigal, waaye dëkk yooyu 1914 12 13 at moom la sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu sanc yëpp. Kon bu amee bis bi nga xam ne mooy bis sëñ Matar mu wàccu ab liggéey 1934, ñoo ko ci fàttaliku ba moom mi mu am ci cër du ko ci fàttaliku, ngeen dagg seen yitte ñëw, wax dëgg Yàlla loola kawee na njort. Kon mi ngi ñaan jéego yi ngeen daje jeeg ngërëmu sëñ Matar ak ngërëmu sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo joxe ndigal ci ñu sanc dëkk bi. Soxna Oustaz Soxna daal suñu xol seet na lool, ndax it wax dëgg Yàlla dëkk bi yàgg na lool, ndax yàgg naa loo yéen xam loo yéen xam waa Kéré Mbaye loo yéen, te mosuñu laa gis ci dara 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 lu dul ak njub ak bëgg lu baax. Kon nag loola bu amee nga jaxasewaat ko suñu sang bi, wax dëgg Yàlla dañuy gën a sant, ndax mënoon na laa xam xamin wa nekk woo xam ne du rafet, bu xaw boo jaxasewaat rek sant sang beet duñ mën a bañ, waaye xol yi dana am lu bañ, waaye nag xol yi daal rafetoon avant ngay jaxasoo sëñ bi ba nga ñëw sëñ bi mu koy nit a rafet. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi musal ci nit seytaane ak ko pakk ak ndog mu musal la, taxawu la, sàmm la fépp foo bëgg a yóbbu lislaam, Yàlla may la kàttan ak fit ak jom ak ngor ak wërsëg woo ko mën a liggéeyale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Are bu baax itam te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne bis bu bokk ca fani mag ña la. Mag ñooñu dañuy ay tànneef yu Yàlla tànn boole leen ak Seexul Xadim, ñu liggéeyal ko ba am ngërëmam. Seeni bisi fàttaliku ngërmandel Yàlla rek lañ ciy séentu. Ca saalixiina ya lañ bokk, te boroom xam-xam yi dañuy wax ne inda zikri saalixiina tanzilu rahma. Bu ñu fàttaliku gaa yu baax yi rek yërmande day wàcc. Yàlla na Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, boole ci bépp jullit bu yéene lu baax. Mag ñooñu dañoo jëloon seen lépp liñ am ci wàllu gune boole ko def ko ci liggéeyal Yàlla, jaare ko ci Seexul Xadim. Dañuy mën a bokk ci mag ñi alxuraan di gërëm, te muy saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom lay wax ne minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Am na ñu Yàlla yabaloon fii ñu ñëw, lañ wëlërente woon ak Yàlla ne ko dañ lay gëm te dañ lay topp, jaare ko ci yonent bi, ñu dëggal ko ba Yàlla soxla ca ñenn yóbbu leen bàyyi fi ña ca des. Ñam yóbbu woon danañ am payug matal kóllëre, ñi fi des danañ am payug roy mag ñooñu leen jiitu woon. Sëñ Thierno mii nag, sëñ Thierno Njaay, ñu ngi lay wax ne loolu nga wax ci ñun, ci moom mii lañ ko war a waxee, ndax moom dafay kilifa ci loo xam ne daa ñëw fekk fi kilifteef. Te arab yi dañuy wax ne cër yi ñaari xaaj rek lay doon, ay muktasabaat ak xayri muktasabaat, lu nit di fàggul boppam ak loo xam ne day ñëw fekk ñu fàggul ko ko. Mu ñëw fekk ñu fàggul ko cërub Yàlla bu leer nañ ñi ci ñu ko xam, waaye moom nag mu taxaw temm ci num ko yokke, taxaw temm ci num ko saxale. Ci yokk googu ak saxal googu képp kum gis ngay xeeñtu lu mel noona mu daal di lay def ni boppam. Xam nga ne suñu toogee fii naan suñu groupe bu soppe Serigne Thierno mi da caa bokk, loolu xanaa bëgg noo dimbali la, waaye bu dul woon loolu du ko ci fekk.
Ndax mën naa am lu baax ci wet gum wëlbatiku te du agsi ci nun. Waaye nun la bëgg a dimbali, nun la bëgg a jàppale, nun la gën a bëgg a yokk ci wàllu sëñ bi. Ak taalibe mënuñu ko cee dab ci wax, waaye nag Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala baaxam gi nii la koy tasaaree muy dem ci biir jaam ñi. Kenn koy am yéene ko ñeneen, jottali leen ko, ñooña jottali ko, mu daal di yaatu ba daj kap. Sëñ Thierno loolu moo nu booleeg moom. Wut lu baax fu mu toll ak di ko jéem a yokk moo nu booleeg moom. Ab taxawaay bu rafet moo nu booleeg moom. Nu koy ñaanal rek sunu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi, yàggal ko ci sunu kanam, ba li nu yéene ci séq ko ci kóllëre lépp ñu mën koo mottali. Xam nañ ne it du sunu moroom, defuñu ko moroom it, waaye nag kon ñu def ko koo xam ne sunu kilifa lay doon, jiitu nu topp ci ginnaawam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di leen sant yéen ñëpp. Sëñ Thierno, yow it di la sant, loolu nga wax noonu yow it ci yow la nekk. Man Yàlla daf maa dimbali ba looyeen gi ma dëkk moom, ña fa nekk mën naa ne ñëpp sax baat bu daj la ci wolof de, waaye ña ca ëpp bokk samay niti bopp lañu. Te it noonu nga ko waxee rek, ma ne mësuma laa xam ci dara lu dul liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyloo yóbbu ci sa njaboot. Xam nañ la bu baax a baax a baax, sunu koñ fa nga denc soxna, loolu ci sunu kanam la. Te ba tey jii noonu lañ la xame woon, jógoo ca. Taalibe gi moom fuñ toll di ko wax. Bi may yëglee, bi ñuy yëglee bis bi ci groupe bi, sëñ naar mi di ko ci jottali, bi ma ca duggee loolu laa leen wax. Dama ne leen ne ak bokk seen ci groupe bi nag, nañ xam ne bokkut ak keneen ku jóge ne la ñëw bokk ci groupe bi. Ku bon nekku fa ndaxam, waaye moom ab cëram dafa tax rek bu ko neexoon lool du ko ci fekk. Ñun daal dañ koy barkeeloo, di ko jaajëfalaat, di ko soññoo itam nag, di ko takkaate sunu laxasaay ngir fas yéene liggéeyal Seexul Xadim. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di jégalu it ci kàddu yi nag, waaye di sant mboolem ñin bokkal daara ja. Bu dee góor ñi, buñ joxee sëñ Naar Mbay cant ga, dana ko mën a jottali ñépp rek. Sëñ Abdoulahad lay ñoom ña ca nekk ak sëriñ Assane Ndiaye ñoom ma nekk fële ca France ak kilifa yi ca nekk yépp rek. Waaye bu dee jigéen ñaar, buñ ko joxee soxna Ndiaye mii, dana ko mën a jottali ñépp ña ca nekk, ndax ñoo ca ànd nekk di góorgóorlu. Sëñ Abdou Sakho mi leen jiite daa féete Ndakaaru, moo ko tee teew, waaye ñoom ñépp ay jàmbaar lañ, ànd bëgg lu baax, fuñ toll di góorgóorlu. Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, jërëjëf.